Bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi nuyoo bu baax sëriñ Jibril wala sëriñ ak assistance bi yépp ci waxtaan bi ni mu tëddee ci li ñuy def waxtaan bi tey. Leen ko waxee, néew na ci wet bi ñu waxtaane lu jëm ci domaine bi, ca moo ne importance njariñ bi mu am ak ñun buñ ko xoolee fi ñu dëkk ni mu dalee ci sunu kaw, ca nan ko war a sàmme ak nan war a jëflante ak moom, muy li nu wër, mu wër ñu, ñu bokk nekk, mu ne ci sunu biir, ñu nekk ci biiram, tey jëflanteek moom ci anam yépp, ndax sunu lépp ci moom la nekk, waaye lu ca amit ñun ñoo ko ciy def, lu ca jagit ci ñun la, waaye lu ci jagadi tamit ci ñun la, illa lu dul loo xam ne dafay jóge ci sunu borom, ñu koy tudde catastrophique naturel, sama yabel kawaris at-tabi'iyya. Yooyu nag mën na ñëw ci façon bu ci ne. Fan yi ñuy dund ci Touba mënees na koo tudde noonu, ndax gis nañ ne tàngoor yi fi nekk gëj na noo am tàngoor wu mel noonu. Facteur yi ko mën a expliquer nag, yi ko mën a wax wane yu bari la, ndax benn waxee ni fu nu wax bii amuy environnement danañ ca tudd ñett, waaye man danaa ci dolli benn muy ñeent. Wax nañ ndox, wax nañu ngelaw, wax nañ tam suuf, waaye man ne dinaa ci dolli safara, ndax jamono ci ginnaaw tuuti ak ci kanam tuuti di ñëw it dañuy gis li ñuy tuddee les feux de brousse. Feux de brousse yi nag am na loo xam ne nit mën na ko def, mooy àll ak ay daay yu jekki-jekki di tàkk, loolu tam ci la bokk. Léeg-léeg nit mën na ko def, léeg-léeg tamit mën na sababoo ci sunu borom. Am na tamit beneen volcan bu jekki-jekki di tàkk, loolu tam ñu ngi koy faral di gis. Tremblement de terre mi ngi am, yooyu yëpp ñu ngi koy gis, te yooyu yëpp ci biir environnement bi la jógee. Ci yooyu yëpp nag mu bokk na ci yi nu wër. Léeg-léeg ñu gis ngelaw lay am, ñu am nun koy tudde ci réewu Amérique yi, am nañ ci ñoom côté yoo xam ne at mu jot am nañ ngelaw yu ñuy am. Suñu dëkki Afrique itam, boo xoolee Sahara Mauritanie bi itam, ci ñun léeg-léeg dana am, léeg-léeg ci ñun ngelaw loo xam ni désert bi moo koy upp, ca ku uppee dana ci jox suñu wàll. Yooyu yëpp itam mën na expliquer loolu. Kon ñeent ñett la ak boobu ma ci njàmbaas, danañ gis ni tam léeg-léeg dana indi jafe-jafe yu bari ci sunu dundin. Su boobaa nag ñi muy gën a dal ñaar lay nekk, mag ñi ak gone yi, ak ñetteel bi koo xam ne wérut. Su boobaa su benn changement amee ci yooyu rek dana metti ci ak dundam, tey dana feeñ ci ñu nit sunu nekkin ci anam yépp. Kon doon na laaj nag ñun jafe-jafe yooyu yépp di am, ñun naka lañ ci war a mënoon a waajale sunu bopp. Moo tax man dama doon wax rek ni al aalamu wal bi'a wa nahnu, adduna bi ak bi'a bi, environnement bi ak ñun, ca mën a ñun ñëpp benn lanu, ndax ñoo bokk fenn fu nu nekk. Waaye ñun nag li tax ñun mooy ñun li ma wax sànq ni ñoo koy jariñoo, waaye tamit ñoo koy yàq, ndax suñuy jëf ci kawam ak bu defee dara ba noppi ñun réaction biñ ciy am mooy radd fi'l gi ñuy def su dara xewee. Masalan mën nga ci jël misaal bu gàtt, suñuy mbedd defaruñ ko ba mu war na mu war a mel, su taw amee inondation day bari. Kon kan moo jariñoowul loola? Ban point la nu bàyyi ba loola di mën a am? Mooy xel. Kon xel moomu nan ko waroon jariñoo ba yii yëpp su taxawee benn bu ci ne ñu mën koo jëfandikoo anam gën koo war a mën a jariñoo. Donte ni sax da nga dem ba gis ni léeg-léeg loraange mën na caa jóge, waaye xel mi moom ngay jëfandikoo ba lépp it lu dul lu mënta ñàkk moo cay doon lor, waaye la ci ëpp it dana doon njariñ. Kon ñu gis ni nit ki bu xel mi jagee rek lépp it dana mën a jag, waaye su xel mi jagee tamit lépp googu mooy li ko wër ak xelu boppam ak jëmmi boppam, ndax jëmm ji ak xel mi dañuy ànd. Li xel mi di liggéey rek li gën a bari cëri loolu lay jëf, su boobaa tamit jëmm ji loolu lay wane. Su boobaa nag it loola mu feeñ ci jëmmam ci néeg bi, mu génn mu feeñ ci ëttu kër gi, mu génn mu feeñ ci pénc mi. Bu fekkoon tamit nag benn bu ci ne bu génnee fekk na ci bu nu waajal mu am contradictoire ak moom, kon mel na ni yàq-yàq du mën a am. Waaye bu fekkee nag ñun kenn waajalu woon boppam ci loolu, Ñun ñëpp it bu ñu génnee jafe-jafe boobu ci la ñuy àgg. Loola moo nu yóbbewaat tey ci dëkk bii. Tey buñ ci joxee misaal rek, ñun waajalunu sunu bopp ci sunu biir. Ki nga génn fekk ko ci ëtt bi, borom kër ga waajalu ko. Suñu génnee ci mbedd mi tam, kenn yilif ñun ñëpp waajalun sunu xel. Moo tax lii ngay gis ci dëkk bi ba ñu ko tuddee alfawda. Su boobaa nag li ko jur alfawda al fikri, mais sunu xel ci boppam lanu fawee ba li ñuy jëf ci mbedd mi loolu ngay gis. Gis naa ci léegi genn kilifa bu may wax ne ma dafa am nit ku ni ko problème mu chauffeur, man ko du ma wut chauffeur boo xam ne formé wuñ ko, maanaam ku jàngi oto ci mbedd du ma ko dawaloo sama oto. Lu tax? Mooy mbedd mi ñi fi nekk comme waajaluñ leen, soo fa jëlee kenn ci mbedd mi ci tam mel, boo ko indi sa biir kër it mu yàq sa kër. Kon loolu laa tudde ni bii boobu moom laa jéem a expliquer ci xel ni nga mën a jari defar sa xel ba mu baax, ba li la wërit lépp loo ci jëfandikoo tam day nekk lu baax. Ndax yow boo jagee rek, sa biir jag, sa ëtt jag, sa kër jag, penc mi jag, su boobaa li ci def yépp it dana mën a jag. Moo tax loolu dana ñu mën a dimbali ci ñu mën a am ay xalaat yu bari yoo xam ni dana tax mu gën a am solo ci geneen wet. Da nga xool tam bu njëkk muy bii almadrasiya, parce que bu ñu xoolee environnement école, ñun xëy na baat boobu, est-ce que dañu wax école wala daara buñ ko mën a tuddee, wala sax atelier bi fi ñuy former, wala bokk fi ñuy yare, bu mu ci mën a doon, faaw nit ki buñ koy yar ñu bàyyi xel ni xel mi la ñuy defar ak cër yi ba mën a def taamul ak li muy jëflante li ci biti bi. Te li ngay jëflante li ci bint bi nag lay tax mu mën a tege ci lu baax. Faaw su boobaa liy conditionné xel mi mooy yi koy jox ay xalaat it day mën a jag. Kon li lay jox ay xalaat bu jagul, ki lay jox xalaat bi jagut, yow tam su boobaa dana jafe lool sa xel mën a jag, dana jafe tam yi ngay taseel sooy jëflanteeg moom jëflante ga mën a jag. Loolu tam dana indi tuuti jafe-jafe. Bu nu xoolee tam ci sunu wàllu social, ci dundin gi, xew-xew yi ni muy amee, bu nee xew am na, la ñuy njëkk a def wuti matt, tudd ngeen ko léegi. Kon fu nu waxee matt rek danañ wax garab. Moo tax ministre bi am solo googu environnement am. Ah, pour nga dagg garab problème la, wala boobu boo daggee garab da nga fay remplacer garab. Est-ce que garab rek moom lan? Garab dafa ñëw pour jox la ker? Déedéet. Dafa ñëw pour muy meññ nga di ca jariñoo meññ? Déedéet. Wala da nga ko war a bàyyi ba mag nga dagg ko jariñoo ko, wala da nga ko fi war a bàyyi sax da ko defar sa bët yii di mën a gis lu rafet. Ndax bët boo xam ne lu mu xool gëmm wala lu mu xool fël walbatiku, kon mel na ni environnement bu jagut. Wala sax mu war a génne ngat gu neex ba yow li ngay noyyi mu mën a dugg ci say poumon, mën ko raxas, mën a génne lu baax. Parce que loolu tamit garab yi bokk na ci lu ñuy mën a jur. Boo xoolee ci rab boobu ñu koy tuddee yamb, tey xaal yi ni muy neex neex, saf suukar, neexaay ba yépp, ba ci fleur ni mu mën a mel yépp, su ca yamb amut noonu mu mën a mel du ko mel. Kon boobu tam nga xam gis na environnement bi, gis nga kooku. Beneen ba tam am na boo xam ne foo ko fekk da nga koy tàpp, foo ko fekk da nga koy tàpp, muy mbóot. Ca moo ne ci environnement bi mi ngi ciy liggéey liggéey boo xam ne soo ko fi jëlee woon tey àdduna tukki. Ca moo ne fa fekk mbóot tàpp ko, da nga defa ne defu jariñu fi dara. Ca fekk na yow sa dund gi baax gi mu baax moom ma ngi la cay defal lu am solo yoo xam ne yow yëgoo ko. Ca kon buñ waajalu nit ki ci ni mbóot du saa su ne da nga ko war a rey, yow da nga jàpp ne foo ko fekk da nga ko war a tàpp. Ca moo ne bu fi mbóot jeexee ñun ñu dund fi dana jafe. Beneen mbir beneen na ko. Beneen bi tam ci defar xelu nit ki ci moo tax saw yu fu ne dañuy dem ba wax ne fekk ak garab, ab xobu garab nga dagg ko te jariñoo ko dara nga sànni ko sax, yomal xiyaam da nga layoo ak xobu garab boobu. Ah, kon xel mënu defarut mooy def loolu, mais xel mënu defet yaakaar naa du def loolu. Ca ñun ñii yomb na ci ñun foo fekk garab te nga tàggal sa loxo dagg ca dara dem sa yoon, mais loolu yàq la ba njariñ la amal ca nga dagg ko. Benn yàq nga, beneen ba tam tooñ nga, beneen ba tam indi nga problème ci climat bi. Ca boo fa bàyyi woon loolu mën na am mu jur leneen loolu amal njariñ ca dindi nga ko fa. Kon loolu tam lu jar a bàyyi xel la. Beneen bi tam ci wàllu économie, atmosphère bi, boo duggee tey ci biir marché bi li nga fiy fekk, jaaykat yi, jëndkat yi, kilifa sax dana jafe tey ci buñ ko jëlee ci Touba tey ñu jël marché Ocass, jafe na tey kilifa mën a dugg ci biir marché. Ca mën a kilifa yi dana soxla ci biir marché, ndax diina def na loon jàngal nit ki bis bu xëyee war na dem marché, bu xëyee war na dem hôpital, bu xëyee war na dem ci armée li, ndax ñett yooyu dafa am lu muy dolliwaat ci tawxiitam, dolliwaat ko ci iman, dolliwaat ko, dolliwaat ko. Léegi yow bu nga dugg marché problème la, am na loo xam ne bëgg nga koo jënd ca boo sañoon yow yaay dem jëndal ko sa bopp, parce que la nga ca soxla ak na nga bëgg mu mel ni mënoo ko. Léegi xoolal tey ñu ni yàqale sunu marché, est-ce que léegi tey loolu du lum ñu jural tey ci environnement? Kiy jaay, kiy jënd problème, kiy jënd si problème, ko fa teg place am problème. Est-ce que léegi loolu tamit jarul woon beneen bokk?
Kon xel mi ma doon junj sàng, xel war na liggéey ci loola. Fan yi ci ginnaaw gis nañ marché bi mu amee problème rek, waa sapeur pompier am nañ ngandi problème pour mën a dugg ci biir marché bi. Léegi lu tax? Ana borom xel yi? Lu tax mënuñu xalaat ci loolu? Buñ demee tey nga jël ci wàllu beneen bi, wàllu économie, wàllu ijtimaat, wàllu diine. Tey dara day xew ñu tànt mbedd mi, ndax loolu est-ce que ñi ci war a dem yépp am nañ àq ci jaar fi, waaye tamit am nga droit ci, waaye nag lu ci ne war na am nun koy defee ba nag laa darara wala diraara. Parce que tam boo fa tàntee ngir diine yaa ngay taqal, boo taqalee ndax boo noppee da nga setal, boo setalee boo noppee ndax da nga organiser waat ba mel na meloon. Lay wax mbeddu mbuur la wala dëkk bi dëkkub sëñ bi la. Est-ce que xel mu nangu xel mu jub mu baax mu rafet nangu na loolu? Kon léegi waroon nañ cee bàyyi xel ba xam, ndax nag diina moom lépp luy organiser tege ci yoon moom yaakaar naa ne ci diina la tegu. Te kon nag ñun ñooñ diina lañu, waroon nañoo defar sunu xel te bu jógee su jëfee rek ñu xam ne lii kat kenn ku mën a indi lu am contradictoire ak moom amul, ndax diina moom lu leer la, lu wér. Beneen bi tam mu jëm ci wàllu xam-xam, science. Alquran ba mu ñu ñëw iqra, baatu jàng la la njëkk a sant. Waaw, jàng moom mooy lan lan war a jàng? Jàng moom ba ci njëkk mooy luy defar am xel la. Loolu mooy jàng, mooy xel mi defaru nga mën ko jariñoo yow sa bopp, waaye mënti jariñ keneen. Jariñ sa bopp sa diggante ak sa borom la, jariñ keneen sa diggante ak doomu aadama yi nga bokkal dénd bi, naka ngay jëflante ak ñoom, dénd bi ci boppam naka nga war a jëflante ak moom. Yeneen maxluqaat yi, mbindeef yi ci des yépp bu mu mën a doon, xasaraat, xayawaanaat, nabaat, bu mën a doon, waxatal bihaar wal anhaar wal muhitaat, ñépp, waxatal hawa, benn bu ci ne nooy mën a jëflante ak moom. Kon li lay conditionné ba loolu nga mën a jëflante ak moom mooy sa xel. Kon nga gis ni xel mi di xalaat ak li koy xalaatal ak ni muy xalaate ak fii tax nag xel mi bu fi nekkee li muy xalaat mu jag, environnement boobu lu jar a bàyyi xel. Kon nit ki fi ngay nekk ñi ngay defar sa xel, environnement boobu la ko wër ak la mu composante su jagadee, xel moomu bu fi génnee tam mel na ni def lu baax du ko yomb. Kon tam faaw xel mi ñu préparé fi ñu koy defaree tam mu nekk fu set. Waaye tamit ñu delloo ko ci exemple lu sëriñ bi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, bi muy ñëw Touba gii, mais lan la tànn? Mënoon na tànn fu neex, tànn weti taax ya yu gën ko jege, tànn wetu géej ga wala zone yi am ndax, mais dafa tànn foo xam ne fii ku fa ñëw lenn nga fa mën a yëg, mooy yëg gi ngay yëg ni sunu morom mooy ki bind lii. Kon yëg googu nga ñëw fekk fi jaww ji nu mu mel, climat bi nu mu mel, tabi baat yëpp boo ko mën a tuddee rek mooy ndànd foy foy nga fi fekk boo xam ne fii lu fi nit mën a def ngir dund fi nit a ko fi def, lay taxit nga dund fi ba yàqu ko yaa ko fi def. Kon moo gis nga bi mu ñëw Tuuba dafa xalaat ni jaww ji mu soxla fii la mën a moom miy defare ak ñi muy defar ak fi mu leen di defare. Su boobaa kon ñi fiy génn ñu defaru rek la ñuy nekk, ndax moom moo fi nekk ak ñi muy defar kenn raxut. Ca jaww ji boo xoolee sax ñiy dem Mauritanie den dem di fa jàngi, dugg bi ñuy dugg ci àll bi, dugg désert bi di dem, am na désert bi lu muy def ci ñoom. Waaye ki nga xam ne nag tey bilaks dafa juddoo Ndakaaru ca dëkkub taax, wala mu juddoo Paris wala New Jersey wala feneen, kooku environnement boobu mu màggee jànge fa, la mu fa gis, la mu fa nangam, kooku boo ko indee pour nga indi ko fi mu adapté fi du yomb, parce que xel man ko préparé, nan toggee xelam defar ko, bàyyiwuñ ko xel ci ñun fii. Kon ñun tamit sunu bosit buñ ko jëlee fii togg ko defar ko ba mu war na malamel, suñ ko yóbboo fële pour mu adapté boobu mooy tane sax ci kaw mu am sens tuuti, waaye bu amul sens ghazwul fikri da koy daal dugg mu mel na ñoom. Kon loolu tam lu jara bàyyi xel la. Kon nit ki sunu boroom daf ñu waxoon ni zahara al fasadu fi l barri wal bahri bima kasabat aydi nnaas luyziqahum ba'da alladi amilu. Kon li fi jag ñu na, waaye nag lu fi jagadi nu na. Sunu boroom daf ko waajal ak li taxit nit kuy dund war fi mën a dund. Mu ne la nii nga fiy dunde, fii nga fi mën a yem, ndax lii mooy li nga moom, la ca des maa ko jagoo, la ca des it ñeneen ñoo ko yor. Yow li nga moom war ci dund mi ngi nii, waaye nag ni ngay def ba jariñoo ko nag mi ngi fi nii, waaye faaw sam xel. Su fekkee nag yàq nga ko ci saa si, automatiquement ca ngay jànkoonteel ak résultat yàq moom du la négal suba. Soo ko yàqee rek ci saa si, soo ko defaree ci saa si. Sëñ Jibril tudd na ko léegi, tuur ndox ci mbedd, foo ko teg mbeddu mbuura wala dëkkub sëriñ bi la. Léegi potit moomu ñu tuur, nit ka fa jaar tuur fa, sànni fa mbalit, Wala ka fa jaar ñandu fa, wala ka fa jaar tefli fa dem mu wow. Soo yëpp àndee wow, su ngelaw ñëwee jaar ci kaw mu upp, microbe bi jóg na, képp ku fa jaar mën na la contaminer, mën na la dal. Waaw, léegi nag xoolal yow ba nga ko fay tuur, est-ce que amoon nga boobu xalaat? Soo jariñoo woon sa xel ndax da nga def loolu? Tëf la ci mbedd ca suuloo ko. Soo ki am xel moo kenn, mais amul xel day jàpp ni tëf la ci mbedd mi dem ca moo ne indi nga danger bu bari boo xamante ne bi yow ak gaz bi ci kër gi, problème bi gaz di def wala problème bi matt gi def ba ci màggal. Xoolal dëkk bi fépp day mel ne day tàkk. Xoolal loolu, xalaatagun ci. Ana boroom xel yi? Tey léegi ci kanam tuuti boo génnee dëkk bi day riir. Xoolal leen fi def ci déchet, déchet bi après fu muy mujj, ñan ñoo ko fi jële, ñoo ko fi jële luñ ci daj ca moo ne mënoon na ñàkk, parce que nit moo produire déchet, maanaam mbalit nit moo koy produire, mais mbalit produirul nit, nit mooy defar mbalit. Ndax da ngaa dugg sa kër dugal fi lépp lu set, peinture bu set, carreau bu set, lépp set wecc, nga lal néeg ba set, lépp set, waaye une semaine nga wut poubelle, wut poubelle yow di ca def. Loolu kon lan la? Est-ce que sa xel yaa ngi cee xalaat ngir loolu? Kon waroon na noo xool jaww joo xam ne environnement boo xam ne tabia boo xam ne bii ab tur yëpp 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 mooy nit ki xel mooma mu yor bi maa kasabatay dinaas, mu waroon ko bàyyi ko xel. Kon nit ki war na bàyyi xel bu ci amee ku am ngëm-ngëm la nag, la'allahum yarji'un. Bu dee ki am imaan day fàtte ne day dellu si. Bu fekkee ki amul ngi imaan nag cay dund ci àdduna képp, dan naan la dëkk bi mënoo fee for puso. Am na ci dëkk bu ñuy wax Marrakech ci Maroc, am na fa barab bu ñuy wax Jaamia Fana. Mën ngeen tàppe léegi seen Google ngeen xool fi ne nii heure bi moo gën a xumb màggalu Tuuba. Mais 6 heures du matin, 7 heures boo fa jaaree, 7 heures bu jaar boo fa jaaree moo gën a weex ab tali. Lu tax? Dëkk ba lépp heure boobu lépp nga fa, war na mat 2 ou 3 kilomètres carrés loo xam ne lépp nga fa, lu ñuy jaay, lu mën a jur déchet, lu xeeñ, lu ënn, lu forox, mboolem xeetu lekk gu mën a doon, naan gu mën a doon ak lu mu mën a doon ma nga fa. Waaye nit ñi dañ fay toog di ko jëfandiku. Waaye bu 6 heures du matin jotee, bu nu ñëwee bale ko ba noppi ba raxas ko, da ngay jàpp ne du fii laa jaaroon biig ci ay 10 heures ci guddi mu nekk parking. Kon xel mi mooy xalaat ci loola mu yàq ko, waaye mu xalaat ci loola jariñoo ko. Li mu wax ne nag yarji'una booba mooy ki am xalaati diine, ndax dem ni ëllëg day dellu si te li ko suñu borom joxoon su ko yàqee day lay ak suñu borom, su ko defaree nag mu am ci payuk tey ak ëllëg. Kon loolu kon lu jara bàyyi xel la. Waxaat na feneen tam wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Waaw, ñun ñu ngi bokk di defar, yow ngay defar di yàq. Isa boo fukki nit di defar, fukki nit di gas, fukki nit di suul, lan la ñuy mujj am? Ab pënd rek moo fiy jóge, waaye duñ mës a am jariñ. Kon bu nu dajee fii ci fii saal bi, li fi nekk ci xam-xam boo xam ne mënoo ci teg ci sa loxo, ci mu ne àddina bi yëpp ñu ngi ko soxla. Waaw, léegi yow nga bëgg a taxaw képp ci détruire li fi nekk, bu leen fa dem, bu leen fa nangam, bu leen fa nangam, bu leen fa nangam, ndax lan? Waaye est-ce que yow yàqoo liñ fa war a mën a jariñoo? Lu tax nga bëgg a yàq? Parce que jaww jën fi créé fii li mu war mën a defar ci ay nit, nga bëgg wut beneen jaww ci wet gi mën a yàq ay nit. Est-ce que ku am xel dana def loolu? Wala jawwul ilmi, borom xam-xam yaa ngi fi ñëw di liir di jariñu ci façon bépp. Yow nga bëgg a taxaw nag ci def fi leneen loo xam ne da koy yàq. Est-ce que la xel mu rafet mën na nangu loolu? Kalla. Idan kon alxuraan daf ñu doon tere loolu. Foo xam ne dañ ko jagal bu ko jagadil, foo xam ne bu jag la bu fa jagadil, fu ñuy defara nag bu fa dem di yàq, lu defar ba noppi tam bu taxaw pour yàq. Waxtaan la ni leneen ni sunu borom it bim ñu fiy indi daf ñu waajal. Wa ahsin kama ahsana allahu ilayk. Yow da nga ñëw fekk fii baax bi ngay juddu, fekk lépp lu set, nga màgg gis tool mu set, nga dox gis ay tali mu set, gis ay làmp mu leer, gis ay garab mu saq, gis ndox yi di daw, gis lépp lépp lépp. Waaye yow bi nga màggee nag loo ci war a yokk ngir mu jariñu, waaye waroo dox nag di ndox li yàq wala di dox di wàññi. Da nga war a fexe ba loola nga fi fekk nga dolli ci ak njekk, donte ni kàddu yun la wax la ji la ko ci ab xam-xam nga di ko jariñoo, kàddu yooyu lu amal njariñ la. Soo génnee di waxaat tamit na nga waxaat kàddu yu am njariñ yooyu. Koo toogalee na nga fexe ba na jariñoo ci sam xel, waaye koo jëflanteet it na fexe ba jëflante ga na jàkk ci boo teg ci sam xel. Kon wa ahsin kama ahsana allahu ilayk. Kon bu fi nekk rek it di rambaaje, bu fi nekk it di yàq, bu fi nekk it di wax baat bu bees boobu ngeen wut léegi ñu koy tudde ruube. Mbooloo toog bëgg a xam ngay def say jeu ci suuf, Kooku yaa ngi yàq environnement bi. Fii buñ fi gas nga bëgg faa gas jaarale fa tiwo ca fas yéene woo ko defara, yaa ngi yàq. Foos ci mbedd mi yaa ngi koy def, yaa ngi yàq ca fekkoo ko woon, da nga fekkoon lépp ñu defar ko ba mu baax nga fas yéene ca yàq. Fii bu fi ubbi buntu kër ubbee ko na le ndax moo gën a jub, defoo loolu. Est-ce que suñuy plan ci kër yi bi ñuy natt ndax prévoir nañu loolu? Est-ce que mbedd yi bi ñuy natt prévoir nañu ci loolu? Est-ce que amoon nañu ay canal pour war a mën a tuur ndox, waaw wala déet? Est-ce que yooyu nag suñuy problème la ñun wala ñu nu jiite ñu am boobu problème, wala ñun doon xalaat loo xel man leen joxoon ngi ñu xalaatal ñu baax ndax teg nañ ci xalaat boobu? Est-ce que xel moom tam tey war su ko seetaat ba xam? Ah kañ. Kon nag li ngay def lépp nag na nga ca yaakaar ne ki am pas-pas na ca jàpp ne nag warajul yawmal axar, na jàpp ni lii muy def pay ëllëg ma nga ca, ci kaw mu jariñoo ko, waaye ci kaw mu jariñoo ko. Waaye li ma wax ne ba dee àdduna bi rek ngay xool, soo ko xoolee ci waa Occident, waa Europe, ba ci dëkk naar yi am développement, da nga fa fekk lépp gongo. Waaye bu nu jëfee rek nga ne accam. Kon xel ma am na problème ba tey. Kon damay dellusiwaat ci ni xel moomu war a accompagner loola ba mu ko defaree ba mu baax, waaye ndax xel mi noom defar nañ ko pour ko war ko mën a sàmm ba ci loxo yi mu ko jële mu mën ko mën a tegaat ci yeneen loxo yu ko amal njariñ. Kon loola tam lu jar a bàyyi xel la. Moo tax kulu washrabu min rizqillah wala ta'athaw fil ardi mufsidin. Lépp ngi ci kaw suuf, dundal jariñool nam la soobe, waaye bul yàq. Tey ci sunu dëkk yii garabu niim fu ñu ko fekk dagg ko, garabu tàndarma foo ko fekk wut ca doom, garabu orange foo ko fekk dagg ca. Ca mën a ay réew ngeen ni dendal garab yu mel noonu dana meññ ba rot ci suuf ci nit du ko dagg. Kon ñoom waajaloon naan seen population ba seen environnement duñ ko yàq. Tey boo doon boyal furna képp la ngay njëkk a def, léegi nga dem ca mbedd ma, waaye da nga koy teg ci buntu këru jàmbur, war ne ko sa buntu këru ginnaaw, sa buntu kër bopp da nga koy wan ginnaaw, sa buntu néeg da nga koy wan ginnaaw, buntu keneen ko li ngay yàq noonu. Li nga togg ngir lekk, li nga defar ngir naan. Tey bu doog jotee kenn ku ci ne da nga teg ci sa kanam loo xam ne mënoo ci dara, te moo ne denn nga koo xam ni soxla na ko ca mën koo jariñoo ci joxoo ko. Est-ce que loolu nga def du yàq? Nga bàyyi ko fa ba karmat mu ënn wala mu forox, est-ce que loolu du yàq? Yaa ngi dox ngir dem rey temps, xanaa jaru yow sa xel temps bi boo koy rey ci lan nga koy rey? Yow nga war ko dundal ko di ko rey, est-ce que loolu tamit jariñoo ko sa xel? Kon yooyu itam del dox di defar, waaye bul dox di yàq. Kon nag li ci dund gi xel mi moo koy dundal defar ko mu baax, waaye su melee neneen rek dana jur leneen. Kon nag dana jaadu, dana yell lool nag ci ñun ñu mën a moytandiku ko bu baax a baax ngir mën a sàmm sunu environnement. Alquran doon na wax ni wa ida tawalla saa fil ardi lu yufsida fiha wa yuhlika al xartha wa nasl. Yooyu yëpp bu ci baax mu baax, waaye boo ci yàqit mu yàqu. Yàq gi nag ci li nga ci def, waaye defar gi tamit ci li nga ci def. Yàq gi ci li nga xam, waaye defar gi tamit ci li nga xam. Ca loola li la koy may mooy nga jariñoo sa xel ci xool fi ngay jële ak la nga cay am, xool fi ngay takke ak la nga cay am. La cay juddu nag coob rek sunu borom la, waaye su juddu amee ba noppi nag la koy defar ci yow la. Kon xel muy xalaat war na xalaat ci loolu. Am na soxna soo xam ne saa boo ko juree, saa boo ko jëlee, loo ci jur mu jagadi, waaye boo jëfandikoowul sa xel nag da nga ko jël. Moo tax olof yi da la wax ne la loo jot takk, loo gis bàyyi ca, loo ci jurit jëlal. Est-ce que kon kooka environnement booba la cay juddu sunu màggee dana yàq mais duñ ko defar. Su fekkoon njariñoo wa nga ci sa xel nag loolu du am. Kon dund nit ki tamit mi ngi ñuy waxaat yam na aadam xuzu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wala tusrifu. Kon nit nga gis ni environnement bi tam nit ki sunu borom dafa bëgg ay bët di gis lu rafet, moo tax mu digal ñu sañse solu, ndax sunu borom karram na bani aadam, teraanga dooju da cee bokk jëmm ji nga teral ko, mooy jox na la outil matériel boo mën a teg ci kawam, waaye nag daf la conditionné ba mu gàtt, ba mu xat, ba mu dang, ba mu yaraax, ca bu mu am couleur yi xay xay. Gis nga kon mi ngi lay traité loo xel mi li ngay jariñoo nga liggéey ci. Nga gis ni kon bu nee sañse rek yow da ngay daal jàpp ne gaññi laa la wala ba ca des. D'accord, mën na doon bu ci ne, waaye nag condition yi na ca tege, li ngay sol na fa ànd ak temps wala dafa tege ci temps bi. Léegi lan may temps xel moo la gën conditionné ci loolu, wala fa nga jëm, milieu ba nga jëm, lan moo fa jaadu ak la fa jaaduwul, xel moo liggéey ci loolu. Bu doon ne lu la neex rek nga koy defee, kon du la tegal condition yooyu. Kon su boobaa nag rawate nag bay dugg ci barab bu mel nii, barab bu mel nii war nga waajal sa bopp, ndax jaamu Yàlla la.
Ndax li la wër yëpp jaamu Yàlla la, ñi nga seqal jaamu Yàlla la, fi nga toog yow sa bopp ci jaamu Yàlla nga nekk. Waaye ba ci kaw nag nga yëg loola, ca yëg gi nag xel moo ko yëg, jox ko xel mu yëg ko, liggéey ci, xalaat ci, cër yi dund ko, xol bi gëm ko. Su boobaa nag mu daal di am rabt al alaqa baynak wa bayna rabbik. Su boobaa yooyu yëpp nag day ànd ak loo mën a jariñoo. Kon daal jàpp naa ni doon na ndur lu bari ci dellu si waat sax ba ci geneen wet ak yeneen wet, waaye mel na ni dañ koy tënk foofu ba ci jamono insha allahu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Sëriñ